Marchand ambulant ak tablier yi fare ca diwaanu Touba, ñoom ñooy sàkku nag pexe ci déguerpissement yi nga xam ne fan yi nag dafa takkarnaase fu bëree bëri nag ci biir réew mi. Seydou Gange mooy président commission médiation gestion des conflits. Dañ koy déglu ci micro Pape Mbaye Diaw ca Touba.
Marché Ocass suñu marché la ñun ñëpp, suñu délégué baa ngi. Mais liñ ci bëgg nag mooy lépp loo xamante ni war nañ koo mën a def ci marché bi, ñu gën a yéwénal andin bi, mooy waxtaan yi ñuy def ñu boole ci ñi nga xam ne ñoo ci war a bokk, parce que fii la suñu teraanga nekk. Beneen bi tamit mooy dama ciy lancer un appel solennel à l'endroit des présidents de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre am Ousmane Sonko, ak autorité étatique yëpp, ñoom ñëpp ak local yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan tolérance bi nga xamante moom la ñu war a apporter des marchands tabliers du Sénégal et ambulants, parce que dafa war xale yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñu war a liggéey bu baax ci dëkk bi, seen xel bañ a nekk ci génn réew mi di dem bitim réew te ñuy jaar ci yoon yoo xamante ni dafa illégal. Donc nekk ci marché bi dafay war ñu liggéey, ñoom nag ñu xool nan la ñuy andee ak ñoom ba toléré, ba yokku tolérance bi nga xamante moo ci war, ba kenn ku nekk fi nga mën a nekk nga mën a yaxantu. Surtout nag fi ñuy waxee mooy pendant la période de la fête, parce que kenn ku nekk xëy na responsable nga ci sa famille. Kon nag ñu ngi sàkk ñoom ñu gën a yéwénal nekkin bi ci marché yi, rawatina marchand ambulant yi, ñu gën leen may aafiya, gën leen jàppale, gën leen taxaw bu baax, te ñu xam ne ci njaboot gi lañ bokk.
Wéy ci biir xibaar yi ak ni ñu koy waxoon, reportage bi tey jii toppatànki président de la République démb ma nga gontoon nag ca village artisanal bu Soumbédioune. Foofe nag doon fa jënd ay jumtuwaay. Jënd na ci saag yi ñuy defaree ci réew mi ñaar, njort ci ñaar ñi mu ko war a jox, ak ay ceinture yoo xamante ne ni moom ci boppam moom moo koy takk. Kenn ci client yi nag nee na facture la ko defal jox ko ko, waaye nag fayul xobet. Ñoom nag daal dinañuy kontaan bu baax a baax ci mbett moom mu leen mbett daal di fay gont, ndax président de la République bu toog nee na ñu musu koo def, ba tax ñu daal di koy tawat seeni tawat. Omar Mbow.
Fii ñépp xam place bi nga xamante ni njiitu réew mi daal dina ko nemmeeku ay waxtu yu ñu génn.
Xoolal buntu bi rouge bi. Soo duggee noonu rek laajte place Cheikh
Mu doon ab magasin bu set lool te it ay vitre wër ko ci biir nag doom ki moom bile place. Ana lan la fi Bassirou Diomaye Faye jënd?
Non, Diomaye dafay bàyyi xaalis bu bëri quoi.
Loolu la gars yi di coow de, bàyyi fi dara.
Bàyyi fi dara.
Bàyyi ko fi dara de.
Lan la jëndoon sax?
Fii la jël ceinture ak pochette pour jabaram.
Mais fayagul quoi.
Ñeel teranga nag, papay Serigne Saliou ne dafa bëggoon jox kon produit yi nga xamante ni moom la njiitu réew mi jël, waaye nag Bassirou Diomaye Faye ne dafa bëgg a fay. Citoyen sénégalais bu njëkk nag di xamle ana lan moo waral mu bëgg joxe xaalis.
En fait dañ ko bëggoon offrir, mu exiger non foog ko dafay jàpp ci artisanat bi. Parce que nee na artisanat bi bokk na ci li tax dëkk di développé, te ñun suñu artisanat dafa mel ni dañoo envisager seulement tubaab yi, alors que sénégalais ci nañ bokk.
Ginnaaw ñetti sac à main ak ñetti ceinture, Bassirou Diomaye Faye daal dina jënd itam ay marakis en cuir ci bile beneenu magasin.
Yaa ngi ni toog cool, xam nga.
Waaw.
Teg le tànk.
Waaw.
Noos quoi.
Ah non, noos moom ñu ngi koy def.
Ah, démb président ñëwoon fi jënd ay dàll.
Waaw.
Ban genre dàll la jënd?
Façon dàll yi ñu fi fekk nii rek. Jël na vert bi ak kii noir bi.
Pointure bi.
Ah, pointure moom dama koy denc moom.
Mu nekk nag ak tukkim nemmeeku bi nga xamante ni bi ñu sukkandikoo ci ki moom place bi di Pape Mbow, amul prix.
En tant que président bu République bu Sénégal moom, ñu ngi koy doog a am ci Bassirou Diomaye Faye. Bu soxla woon place bi sax ñu jox ko ko, wax dëgg Yàlla, parce que lim ñu defal it dafa rëy.
Jaar bi nga xamante ni njiitu réew mi jaar na ko nag ca village artisanal bu Soumbédioune daal dina def effet, ndaxte nag woote yi ak commande yi daal dina fa bari lool ginnaaw bi les visite.
Moom Pape Mbow moom ko jaay dàll yi nag démb njaayam mat dong ñoru ko woon seen yoon wa ca Mbaba Garas ga mu dëkk nag surxal na ko président ci visite bi dimbali nu ci yoon wi. Tey jii nag ab note daat na ciy gën jóge ca ministère ba, xamee sul ci lu wér cëng nag ndax looloo ko waral am déet, waaye am na lettre bu ministre bi bind nag ki nga xam ne moo yor yoonu Mbaba Garas woowu di ko laaj fu mu ci toll ak lan moo koy gaawal. 53% la ñu wax ni nag ci la toll ci wàllu liggéey bi.
RFM, rajo askan wi.
Problème budget moo tardel renouvellement instance su Conseil national de la jeunesse. Premier vice président bi moom moo ko xamle. Ñu ni nag soxla nañ 150 millions ngir mën a organiser assemblée générale yooyu, waaye nag fokk ñu xalaat nu ñuy def ba.
Kuréel gi ci boppam ñu daal di koy gën a mën a yeesalaat ci atelier boo xam ne moo nga doon amee ca Fatick, ay ndaw bokkoon ci. Aminata Goudiaby.
Renouveler kuréel yi nga xam ni ñoom ñoo ëmb Conseil national de la jeunesse nag, fi mu ne lu war la te dañ ko war a gaaw a def. Président national bi, président départementaux yi ak itam communaux yi, ñoom ñëpp daanaka seeni at weesu na, seeni mandat sax jeex na ba ñu ñoo dem def ko, waaye xaalis la ñu amul. Ibrahima Sy moom mooy premier vice président bu Conseil national de la jeunesse bu Sénégal.
Subvention ñu ngi ñuy jox 15 millions, alors que pour nga renouveler le conseil, minimum di nga am 150 millions. Boo bëggee renouveler les 557 communes, 119 arrondissements, 46 départements, 14 régions, loolu il te faut de l'argent.
Bureau bi war nañ ko changer, waaye itam doxalin bi ci kuréel gu ni mel war nañ ko xoolaat, ndaxte nee ñu jot na ñu gën a joyanti taxawaayu Conseil national de la jeunesse ci réew mi. Ab lël nag la ñu organisé ci Fatick, boole ci ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci Fatick, Kaolack, Kaffrine ak itam Diourbel. Aminata Violette Thiam moom mooy présidente commission féminine bu Conseil national de la jeunesse.
Dañu am benn programme, ñu am benn consultant boo xamante ne moom moo ñuy gunge, ñu waxtaan ak jeunes yi, laaj leen ba xam ñoom conseil bi doxalin bi est-ce que baax na wala baaxul, lan lañ ci war a changer.
Bokk na ci li ñuy sàkku mooy ñoom ndaw ñi ñu gën leen di boole ci fa nga xam ni fa la ñuy nase nocci ca fa gën a kawe nag. Cheikh Day Faye moom mooy président Conseil régional de la jeunesse bu Fatick.
Pourquoi pas, par exemple, nañ waxee parité góor jigéen ci liste, ñu teg fa ndaw. Su boobaa au moins à travers cette stratégie dinañ mën a am au moins ay ndaw dinañ nekk à l'hémicycle, dinañ am ay ndaw yoo xam ne dinañ nekk ci liste conseil municipal.
Ñoom nag wax nañ ni saa su nekk di défendre intérêt ndaw ñi moo ko tax a jóg. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekk ne ñoom itam jot nañoo dugal seen loxo bu baax a baax ni ndaw ñi war a amee xëy wala di defar seeni entreprise bopp. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñu ngi leen doon tàggee sànq ci ngoon Mansour Dieng, journaliste la woon boo xam ne nag moom moo yoroon këru taskatu xibaar gi nga xam ne moo nekkoon Icône. Faatu tey jii suba, levée du corps bi 9h lay doon ca hôpital Fann, ñu fas ko yéene denc ca Yoff. Ñu ngi koy ñaanal njëggal ak yërmande suñu borom. Pétrole bi, baril bu njëkk bi génn démb, waa Woodside ñoom ñoo ko xam ne ca Sangomar la jóge. Loolu nag Sophie Gladima mi fi nekkoon ministre de l'énergie nee na nañu fexe nag ba Sénégal mën cee gën a jëriñu bu baax a baax, te loolu la koy waral yoon wa mooy daal di amal ay usine, ay industrie yoo xamante ne nii ñoom danañ ci mën a jëfandiku bu baax a baax. Lu ko mooy bu dee xaalis bi kese du doy, te ñu bàyyi nag di moomale pétrole bi kenn ku mu mën a doon, ndax kenn moomu ko, waa réew mee ko moom. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Abdourahmane Diallo.
Un sentiment de fierté rek, kontaan si liggéey bi nga xam ne defoon nañ ko ba lii tey Yàlla may ñu mu génn. Dañuy ñaan Yàlla rek mu génn si jàmm te mu jig Sénégal réew mi ànd safar ànd nag koom-koom bu bare bare bi nga xam ne moom lañ si xaar.
Pour yow, lan moo war a mën a nekk perspective yi ba nga xam ni njortu bi rafet bi nga xam ni am nañ ko ci pétrole bi mu war ñu mën a njëriñ?
Perspective bi kay mooy une grande industrialisation, parce que dañu war a jógee fii def industrialisation nag suñu dëkk, ndaxte pétrochimie baa ngi fii ak yeneen gaz ak yooyu yëpp ngi pétro, surtout pétrochimie bi ak suñu phosphate bi. Donc dafay industrie yu mag pour xale yi am xëy, xale yi mën a léegi gëm seen bopp, bàyyi nag gaal yi te toog liggéey seen dëkk, ndaxte tey métier bi am na loo xam ne xale Sénégal war nañ ko def, mais nag waruñu xeeb dara.
Am na ñenn ñi nga xam ni dañu doon wax ni li nga xam ni Sénégal daf ko ci am dafa tuuti. Est-ce que tey dafa jot aussi tamit ñu revisiter waat li nga xam ne moom mooy contrat yi?
Loo gis day évoluer. Ñun ba ñuy wax waxu pétrole bi ak gaz bi Sénégal, période boobu Sénégal xamuñu la ñu am. Am ñoo xam ne dañu nangu ñëw risque waxtu bu ñuy waxtaan ak ñoom, c'était normal li ñu am nii te Sénégal bu loolu am loolu rek. Suñu demee ba nga xam ne fayeeku nañu seen bor yi, parce que ñoom ñoo jël seen xaalis dugal ko ba ñu yegg si ba fii. Donc suñu demee ba fayeeku, mais Sénégal dina am beneen part boo xam ne mooy day gën a kii bari.
Pétrole bi pétrole président Diomaye la wala pétrole président Macky Sall la?
Pétrole Sénégal la, ndaxte suuf si Sénégal la ko moom, muy Diomaye, muy président Macky Sall, muy man, muy sama rakk bi fi nekk tey ministre ak ñoom Félix ñoom ñoom, mais surtout ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon, ndaxte tey suñu xoolee liggéey bi am na liggéey bu ko jiitu depuis 1982, nit ñaa ngi siy gëstu et bien avant sax ba ñu gisee ne pétrole am na Sénégal ba fi tey nag ñëpp ñi nga xam ne jaar nañ fi liggéey si war nañ leen di jërëjëf, sant leen, gërëm leen, surtout nag scientifique, parce que souvent dañ leen di fàtte.
Leneen li xelewut nag mooy ndox mi ni mu waree, ba tax nag fan yi coupure bi sonaloon nit ñi bu baax a baax. Waaye nag loolu Ndiaye Diop mi yor wàllu jokko gi ca Sen'Eau nee na nag fi mu ne nii ñu ngi ci bu baax a baax ba liggéey bi daal dina yegg, li paanoon dépanné na, ndox maa ngi ñëw. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Ni ngeen ko xamee, dafa amoon ay liggéey ñu doon def ngir réparer benn fuite. Laata ñu koy tàmbali, SONES ak Sen'Eau yëgaloon nañ ko askan wi. Doon na am ay jafe-jafe yoo xam ne loolu ñuy def moom moo koy war a mën a indi ci wàllu joxe ndox mi ci lu ko dalee Louga daanaka ba Ndakaaru. Liggéey boobu jeex na, taalaat nañu usine bi Jàmmalaay, Yoof, Apexi, Mamel, wet googu yëpp gis nañu ne ñoom ñi ngi nekk ci jafe-jafe yi ba léegi. Wante loolu séentu woon nañu ko, moo taxoon ñu doon gàttandu ba jël ay camion citerne yoo xam ne loolu moo taxoon mu jóg, muy ñi leen di yóbbul ndox balaa ndox mi di mën a génne ci robinet yi ak ay camion. Camion yooyu mobilisé nañ ci lu ëpp 30. 30 yooyu def nañu lu ëpp 100 jaabante, mooy ay rotation.
Wax ci wàllu wi ak nu mu gën a yaatoo, bañ a yem ci Ndakaaru képp, ndax du Ndakaaru képp. Ministre Cheikh Tidiane Dièye mi yor wàllu ndox mi nag nee na tawat la ju yaatoo yaatu ci taax yi ak ci kaw gi, waaye dinañu ko saafara. Loolu nag moom kàddu yi la yoo xam ne moo ngi ko yëkkatee ca Kaolack. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Fekk fi jafe-jafe yoo xam ni daanaka jéggi na dayoo, mais ñu may wax ni fan yi ci ginnaaw rek jot nañu 1600 ci ay message yu jóge ci biir réew mi, bi ñu yónnee ci ministère bi di ñu wax ay problème ndox ak forage ak yu demee noonu. Donc xam nga ni mbir mi yaatu na, waaye ñu jàpp ni gouvernement la boo xam ne bii du mooyu jafe-jafe bi te du ko tànqamlu, te fu ñu déggee danañ ci taxaw def ci suñu kéemtalaay kattan. Li mën a saafarawu tey danañ ko def immédiatement, li nga xam ne saafara bi dina ñëw ci ay weer wala ci ay at itam ñu waxtaanee ko ak askan. Moo tax seen solo laaj bi ci wàllu Kaolack, comme ni ñu ko fas yéenee def ci bépp gox. Président Bassirou Diomaye Faye ci programme bi nga xam ni projet politique bii ko indi, wàllu ndox daf ci lu pilier bu important. Dafa ne nañu fexe ba Sénégalais yi, ndax ndox droit humain fondamental. Boo ñëwee ci gox bu mel ni Kaolack, mu yàgg am ay jafe-jafe ndox mi fii ci biir Kaolack, ndox mi neexul, bu boobaa da ngay ut yeneen solution hors de Kaolack. Moo tax solution yi ñu gis bokk na ci ñi yi ñuy xalaat fi mu ne mooy def transfert ndox yoo xam ne day jógee fu sorewul Kaolack. Identifié nañ fu mel ni Malem Hodar, expérience bu mel noonu def nañ ko ca Mbàkke itam. Ñu ngi am projet yu mel noonu bu soobee Yàlla, te balaa yàgg danañu démarrer projet yooyu yëpp nga xam ne danañu fexe ba ndox mi doy, waaye nag nekk ndox mu neex moo xam ne dootul lor. Saloum bi dina dem aussi ba côté Fatick, yéeg fii fépp soxla ndox, incha Allah avec initiative yooyu dinañ ko mën a.
Ndox mi ak cat gi ak inondation yi, atelier buñ ci amaloon nag moom la ministre bi teewee woon foofee ci diwaanu Kaolack. Nee na ci wàllu inondation itam am na léegi nag jumtuwaay yu bees yoo xam ne ci wàllu cartographie mooy tax nag ñu daal di xam dëkk bu ci nekk fa ca ndox mi di taa. Loolu nag dana tax sénégalais yi, rawatina kilifa yi, mën a xeex bu baax a baax loolu di mbënn mi. Fatou Mbow.
Ngir xeex jële fii li di mbënd bi fii ci diwaanu Saloum, ministère de l'eau ak assainissement daal dinañu jël ay matuwaay ñeel wàllum cartographie ci zone yi nga xamante ne day amal li di mbënd, buñ sukkandikoo ci kàddu jëwriñ bi di Cheikh Tidiane Dièye.
Mbirum mbënd gis nañu jafe-jafe, gis nañu itam ni lu jafe xeex la bu fekk léegi nag xam-xam may nañu ba jumtuwaay yi nga xam ne am nañ ko dafay tax ba nga mën a wax askan wa dëkk foofu: attention, def leen daal, ëllëg ci waxtu sàngam taw bi dina tollu nangam, te am na risque boo xam ne bii mbënd am ci seen gox.
Ay jumtukaay ñeel wàllum xarala yu yees yi nag dinañ leen déployer yenn ci ay zone d'intervention yu si mel ni Kaolack bi nga xamante ne bokk na ci juróom-ñaari région yu ñu tànn te bokk ci mbir yu ni mel.
Am na sax radar boo xam ne dina jóge bitim réew, commandé nañ ko ba fan yi incha Allah mois de juillet dina yegg si, indi jumtuwaay yi, def ay photographie yoo xam ne avion ñoo dem ba ci kaw comme satellite yi, dafa ñuy permettre ñu préparer askanu Sénégal ci gox yooyu, kan wi yëpp ñu ñëw jàpp ci am liggéey bu ñu indi.
Lu jëm ci wàllum mbalit ñuy sànni nag, jëwriñ bi rek di sàkku ci askan wi ñu daal di amal doxalin bu mucc ayib, rawatina tabaski jile.
Donc nañu fexe ba bu ñu yeggee ci tabaski bi ñu bañ a tilimalaat, ñu bañ a sànni xar yi ak mbalit yi ci biir canaux yi ak ci biir canalisation yi. Nañu ko wut barab yoo xam ne foofu lañ koy teg wax pour que réew mi gën a set.
Ab atelier ñeel wàllum résultat yi ñu jot a am ci lu jëm ci wàllum cartographie ci zone yi ñu xamante ne day am mbënd daal dinay dajale bépp acteur ak structure concernée ci mbir yu ni mel. Mu nekk ab prandolo ci jëwriñ bi mu fàttaliwaat doxalin ku nekk war a am ci mbir yu ni mel. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Port Ndakaaru 381e place la jël ci 405, nga xam ne kon li mu raw bëriwul. Ñi ko raw nag ci Afrique sow jant bokk ci port bu Conakry ak port bu Abidjan ak yeneen i port bu mel ni bu Cotonou. Loolu nag ginnaaw nag xabaar bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey di acteur portuaires yi, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, li koy saafara ak li port war a def ngir jóge foofu bokk ci kaw jëm ci kaw, laaj nañ leen ko. Ñu ni digital ak jënd matériel yu bees yu gaaw yoo xamante ne nii dinañ yokkaale espace bi nga xam ne fi la ñuy wàcce conteneur yi. Ndongo ka.
Port bu Ndakaaru mel ni nag bu yeneen port yi ci àdduna bi dee daw, moom dafay raam.
Classement bu Banque mondiale bu atum 2023 daal di koy classé nag ci 381e place bi ci 405 port yoo xamante ni moom la ñu daal dee xayma. Mu doon nag position boo xamante ni bettul ñii di acteur portuaires yi, ndax jàpp nañ ne kat port bu Ndakaaru ak ni muy doxee leeral na leen ni kat du jug ci des ci ginnaaw. Ibrahima Khalil Diène di président bu cellule communication bi Union des transitaires patriotes du Sénégal.
Xoolee port bi ni muy doxee, beaucoup de clients yi nga xam ne ñu dëkk dans les pays limitrophes, ñu fi daan jaar par exemple di fi indi seen marchandise di dem port Dakar, daw nañu, ñii dem nañu Conakry, ñii dem nañu port Abidjan. Donc tout ce manque à gagner là, bu fekkee ne système boobu xoolaatuñ ko, le port Dakar du compétitif. Sénégal li muy facturé ci conteneur jusqu'à la livraison, amul benn dëkk bu koy facturé ci sous région bi.
Xataayu port bu Ndakaaru ak marchandise yi nga xamante ni bu fi duggee bala seeni borom di jot yàllaa xam, ak tamit bato yoo xamante ne nii duñu am benn espace boo xamante ni mënees nañ faa costé nag, doon ay mbir yoo xamante ni fii ak jugu fi, port bu Ndakaaru du wéy nag di des ci ginnaaw. Ibrahima Khalil Diène.
Lenteur bi nga xam ne moo am au niveau des armateurs, bu ñu ñëwee bala ñu accosté seen navire, mën nañu nekk 72 heures en rade parce que port bi congestion bi métti na.
Kii di président bu communauté des acteurs portuaires jàpp ni kat yëf yi mënees na soppiku. Baba Tall gis ni kat ngir repositionné waat port bu Ndakaaru, faaw nag mu am ci ay coppite jëm ci yeesal goo xamante ne ni mëneesut a ñàkk.
Modernisation des infrastructures moom, loolu mënul ñàkk, qui passe forcément par la digitalisation des procédures. Port moom bu demee ba congestionné, lu koy indi rek mooy manque fluidité ak manque d'espace, connectivité maanaam entre port bi ak ville bi, maanaam mu am ay axes routiers, mooy formation. Donc renforcer les compétences war na mën a tax ñu mën a améliorer performance port yi.
Ibrahima Khalil Diène jàpp ne kat ngir port bu Ndakaaru beneen yoon mën a am classement bu baax, xanaa dafay fekk ni port bu Ndaayaan daal dee noppi ba nu mën koo jëfandikoo.
Port Ndayane bi war nañ ko finaliser rapidement pour que port bi gën a mën a yaatu, bu ko defee congestion bi wàññi. Ndayane presque de région de Dakar la bokk.
Ci àllarba ji, situation bu port bu Ndakaaru du ñàkk ni des na ko waxtaanee ci réunion conseil d'administration bi aju ci waxtaanee état financier bu port bu Ndakaaru.
Jërëjëf Ndongo Ka. Ñu dem ba Tambacounda, foofee cadre yu bokk ci kuréel gu tudd nag Mouvement Initiative Tamba Nafa, ñoom ñooy sàkku ci kilifa yi nag ñu fexe ba dekkalaat nag raay bi, dem beeg dikk bi ci réseau ferroviaire bi. Docteur Seydou Kanté moom nee na nag lu ko gën a doon farata foofee amul, ndax nag mooy dekkal Sénégal oriental. Ñu déglu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Waaw, ñu ngi ñaax autorités yu bees yi ñu accélérer reprise trafic ferroviaire bi entre Dakar Bamako, que raay bi am na solo lool lool ci économie Tambacounda. Tambacounda ville gare la, ñëpp xam nañ ne train bu nekkoon xale train bi doon ñëw, muy train marchandise wala express wala voyageur, dëkk bi doon animé, jaaykat yi gis seen bopp, transporteur yi gis seen bopp, manœuvre yi gis seen bopp. Baax na ci économie Tambacounda quoi. Donc gare gros porteur bi pare na ba pare, donc lu ñuy ñaan rek trafic bi reprendre mu gën a gaawee. Te chemin de fer bu reprendre tamit, mooy route nationale une bi, accident day wàññeeku parce que gros porteur malien yi doon jël route boobu, marchandise bi nañ ko transporter par train. Bu boobaa accident day wàññeeku, tali yi dañuy gën a dëgër, gën a yàgg. Loolu économie day permettre économie sénégalaise sax moom mu njëriñu bu baax. Loolu bu weesoo tamit, di ñaax autorités yi pour université Sénégal oriental, construction bu mu gaaw. Vraiment université bi ça fait 10 ans, def nañ plus de 10 ans, def nañ pose première pierre bi. Université lu mu mënta gaaw dina baax, parce que bu boobaa au delà même étudiants yi nekk Tamba, mais sous région bi yëpp, waa Mauritanie, waa Guinée mën nañ ñëw jàng foofu. Te université am na solo ci dëkk parce que day créer emploi, day créer benn dynamique économique sur place. Bu weesu tamit, ñu ñaan autorités yi lycée technique bu ñu am Tamba, benn lycée technique boobu tamit dañu ko eggale mu gën a gaawee, ndax suñu rakk yi, suñu doom yi, suñu jarbaat mën nañ si jàng.
Ñu ngi ci biir xibaar yi.
RFM Sport.
Pape Malick, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay bu baax.
Football la ñuy tàmbalee, tàggat yaram ak finalu Coupe nationale 2. Guelwaar moom moo jël championnat bi gannaaw ndam lu mu am 2-0 ci kaw Darou Salam.
Mu ngoog, noonu la demee ca stade Iba Gueye bu Mbacké. Foofu la ñu amalee finalu national 2 bi nga xam ne comme ni nga ko waxee, kon Guelwaar moom moo daal di jël raw gàddu gi ginnaaw ba mu ko daanee 2 bal ci dara. Buteur yi di Lamine Samake ak ki nga xam ni moom moo di Tamsir Cissé. Ci noonu ñoom Fatick waay kon di succédé équipe bile di Africa Promo Foot, moom moo ko jëloon daaw. Ci jeexitalu match bi nag, kii di président ligue de foot amateur bi dellu si na ci taxawaayu final bi, waaye itamit ci li nga xamee ni moom moo di saison bi. Ñu teewlu ko moom Abdoulaye Seydi Sow ci rajo Futurs Médias.
D'abord, je me réjouis de la
Li ko wax rek moo di damay rafetlu organisation bu mucc ayib ci final national 2 bi. Suñu yéene moo doon final national 1 bi tamit ñu amal ko ci jamono yi, waaye nag ak ay problème de procédure ak it ay recours, final national 1 bi dañu koy yóbbu ba ci li nga xam ni moom moo di 28 ci weeru juin. Waaye daal rafetlu naa bu baax a baax organisation bi ak itamit championnat beeg lépp lu ëmb saison bi, moo xam ci national bi ak itam ci niveau régional bi. Te defe naa ni Loolu yi ci jàppandalu fédération la, conseil administration football amateur bi ak itam li nga xam ne moom moo di club yi ak ligue yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp jàpp nañu ci saison bi. Tey nag am nañu final bu neex, waaye ñëpp gis nañ ni Guelwaar dafa mérité bu baax a baax ndamam lii, donte Daaru Salaam démérité wul benn yoon. Waaye nag loolu mooy football. Rafetlu itam bu baax a baax teewaayu public bi, gis nañu ambiance bi, gis nañu li nga xam ne moom moo di supporters yi. Waaye nag boo xoolee bu baax a baax équipe bi bu ñuy joué, di nga gis ni liggéey ngi ci ginnaaw, waxuma rek encadrement technique bi, waaye itamit encadrement administratif bi. Te defe naa ni loolu lu ñu war a jàpp la. Bu ko defee ñu gën a taxaw dëggal liggéey bi, bu ko defee suñu football des ci boppu Afrique, sori itamit ci li nga xam ne moom moo di football mondial. Ci noonu faaw rek ñu wëyal di liggéey li nga xam ne moom moo di base bi.
Reste au sommet de l'Afrique et du monde, il va falloir qu'à la base qu'on continue à travailler.
Football ba tey, Coupe du Sénégal, Firi Foot moom mooy jano ak Jaraaf suba ak jàmm ci demi-finale bu njëkk bi.
Foofee la ñu koy daal di amalee ca Louga. Moom Feri Foot daanaka moom mooy daal di dalal fi nga xamee ni kon moom moo di ca stade Albouri Ndiaye. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy surprise daanaka compétition bi, ndax ca division régionale foofii lañ daal di féete. Ndaxam nag boobule compétition dana wëy pour ñoom, muy loo xam ne lu màgg la, waaye ñoom gëm nañu lu ni mel. Loolu yooyu kàddu la ñu daal di dénk suñu correspondant di Nafissatou Ndiaye, moom mi teewee woon seen séance d'entraînement bu mujj tey laata final bi. Ñu ànd ceeg moom.
Laata ñu tàggat seen yaram, ñu ngi leen fekk ñu toog di waxtaan. Ñoom nag ci seen xar kanam confiance képp leen ci gis.
Bu mag la, bokk na équipe bu mag yi gën a nommé ci Sénégal, mais.
Barak ab jëwriñ la rek.
Équipe championnat yi gën a nommé Sénégal ci la bokk.
Ab jëwriñ la rek. Waar dafay dem, dafay des trophée bi dañ koy jël.
Joueur yu équipe bi di A2F di xamle ni noppi nañu ngir jël coupe bi ci seen jongante ak équipe bu Jaraaf ci àllarba ji. Mandiaye Meng moom mooy gardien de but bu bile équipe, nekk itam capitaine des seniors.
Waaw, bon, ñu ngi préparé match bi comme on a l'habitude de le faire, comme ni ñu daan préparé coupe du Sénégal yëpp, parce que boo xoolee parcours bi yàggoon na trop, mais bon, alhamdulilah bañ agsi fii nii. Ñu ngi koy préparé nag comme ni ñu daan préparé yeneen match yi. Amuñu pression, amuñu dara, parce que Jaraaf c'est une grande équipe, mais tamit on va jouer pour se faire plaisir. On va jouer aussi tamit pour apprendre, parce que joueur bu ne buy jouer ñaan nga Yàlla créer sa propre histoire.
Jaraaf naam sax équipe bu mag la, waaye taxul mu tere nelaw ñi nga xam ne ñoom ñooy les férus de foot. Mohamed Bathily mooy coach titulaire bu A2F.
Ñu bari dañu jàpp ni match bu rëy la, c'est vrai que match bu rëy la sax, mais je crois que ñun changé wul dara suñu préparation. Comme ni ñu daan préparé match yëpp, je crois que moom la ñuy def. On est là, on se met pas de pression, on est peut-être le petit poucet de cette compétition, donc du coup soxlawul ñu pressionné wu wala on se fait quoi que ce soit, donc on s'entraîne normalement comme il faut, c'est pas un objectif.
Président comité supporter bu académie les férus de foot di xamle ci wàllam ne moom ak ay njoñam dinañu gunge joueurs yi ci fànn yépp.
Waaw, man la daaga bu A2F. Waaw, pare ñu ngi pare match bi comme ni ñu ko daan préparé match yi fi jaar yëpp, donte kee équipe bu mag la, ñu ngi koy pare daal, préparé ko ni mu waree daal ci fànn yëpp, côté bépp daal. Lu mu indi rek, incha Allah, bu soobee Yàlla dana fekk lu gën a pur.
Ngir joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci A2F gën a gëm seen bopp, ñi nu tàll sunu micro ñu ngi sàkku ngir askanu Louga dem supporter ji leen, bu ko defee coupe bi daldi des fii ci diwaanu Njàmbur. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, jaajëfal ko bu baax. Kon ni ki ëllëg demi-finale googee dana dox ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di Ferry Foot ak Jaraaf ca stade Alboury Ndiaye bu 16h jotee. Jeudi ñu wëyal ak ñaareelu demi-finale bi nar a dox ci diggante Jeanne d'Arc bu Dakar ak Mbour Petite Côte, loolu yi ca stade Amadou Barry lay amee.
Ñu wax ba tey ci wàllu football ak dëj bi Amadou Lamine Seck bu ñaari tali mi faatu.
Moom mi nga xamee ni imam la ñu ko daan woowee ci boobee équipe bu ñaari tali, moom mi la nag doonoon ay yoon yoon entraîneur intérimaire ci boobule équipe bu ñaari tali. Ni ki tey nag, gannaaw ba mu làqoo, la ñu ko daal di denc. Ci noonu moom Djibril Wade di président ñaari tali joto yëkkati ay kàddu ci jëmmam jooje ak itamit taxawaay bi mu amoon ci club bi ak moom mi le. Ñu teewlu ko moom Mansour Djibril Wade ci micro Mansour Ba.
Waaw, imam de mën naa wax ne mbokk la, ndax léegi bi ñoo ko bokk, ndax moom Amadou Lamine Diène, grand imam de la grande mosquée Dakar ci jamono Senghor, moom lañ ko tuddee. Baayam doon chef de quartier yàq jëf, doon sama magu ñoom yaay. Kon ànd bi dafa yàgg. Mu ñëw nag sama rak nangu ma nekk magam, ñu ànd nag bi taxawal NGB, bi NGB nekkee liir ba fi ñu toll nii. Te avant ASC Niayes Taloor moom joueur la fa woon ba dugg ci carrière entraîneur. Inscrit woon na sax pour def deuxième degré, ba def lépp, joxe lépp pendant 2 ans mu koy xaar. Malheureusement examen bi amul. Bon, mais Yàlla def na lu muy def. Nekk na xale boo xam ne xale yu bari jaar nañ ci loxoom, mais du mën a sóore même mag ñi, ñun mag ñi, imam daf ñu amaloon njariñ.
Man dama xëy benn bés rek mu may woo di ma jox ay tegtal laan ma war nga def li pour nekk maire, di ma ñaanal def ci lu nekk, te moom politique mosu ko intéressé. Donc dafa nekk xale moo xam ne lu ma dugg rek moom daf ciy taxaw. Kon tey kooku lañ ñàkk, Ñaari Tali moo ko ñàkk, NGB moo ko ñàkk, le monde du football ñoo ko ñàkk, te football bi ñëpp xam nañ ko, gisoo nit ñi ñu bare. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, njaboot gi ñu fi bàyyi Yàlla na Yàlla tas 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 seen barke, Yàlla na Yàlla taxaw ñun tam ñu taxaw leen.
Mu doonoon ki nga xam ne kon moom moo di Djibril Wade, président Ñaari Tali, gannaaw génn ko àdduna kii di Amadou Lamine Seck mi ñuy wooye imam, féete woon ci équipe bi te doonoon yooni yoon li ñuy wax entraîneur intérimaire.